Li ñuy wax fay julli, loolu du njàngaleem Yàlla. Amul fenn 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 fu Yàlla jàngale loolu. Te dama ciy faral di ci joxe benn misaal. Li ñuy wax salaatul fajr, loolu nag soo demee ci Alxuraan Yàlla salaatul fajr, soo ñëwee nag ci waa ahlu sunna wal jamaa dañu am ñuy wax jullik fajar, ñu ne loolu naafila la, ginnaaw gi la ñuy def li ñuy wax jullik suba. Yàlla moom li ñuy wax salaatul fajr, ku dem ci suuratu kii, suuratu nuur, aaya 58, da nga ko fekk: yaa ayyuha alladina amanu liyastazinkum alladina malakat aymanukum walladina lam yablughul xulma minkum walladina lam yablughul xulma minkum thalatha marratin min xabli salaatil fajri. Nga xam ne li ñuy wax salaatul fajri Yàlla moom da koo jàngale, nga xam ne mu ngi war a am ci fajr gi, mooy waxtu wi nga xam ne ñu tudd mooy tubaab li muy wax lóob, mooy waxtu wi nga xam ne moo dox diggante guddi gi ak ni kii ñu tudd waaye bi jant bi di fenk. Waxtu woowu mooy waxtu fajar. Léegi nag su fekkee ne léegi nit ki ci misaal dafa waroon julli jullik fajar, mi waxtu woo xam ne fajar waxtu la, wax na waxtu bu nga xam ne waxtu bu leer la boo xam ne waxtu wi mooy waxtu fajar. Nit ki nag su waroon julli waxtu fajar, Yàlla dogal julliwul waxtu woowu ba fajar gi weesu. Léegi moom su demee ba di ko fay waxtu wam koy fay moom waxtu woowu moom nu mu tudd moom lu mën a xew du fajr di, te moom salaatul fajri lañ ko julliloo woon. Kon beneen waxtu ba mu koy fay waxtu lan lay nekk? Du doon waxtu fajr. Te Yàlla moom li mu wax dana inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. Julli dafa nekk ci ñi nga xam ne dañoo gëm dogal bu ñu waxtul. Kon lu mën a xew julli dafa am waxtu, waxtu woowa nag su jotee lañ war a def ci waxtu woowu lañ ko war a def. Su fekkee ne ci misaal nit ki dane man damaa biddanti wala te kat nangam nangam kon damaa war a fay, xamal ne Yàlla lebalu la julli gi ba di la ko fayloo. Julli dafa am waxtu, waxtu woowu su weesoo Yàlla fayloowu la julli. Fay julli amul benn lay ci téereb Yàlla, te kenn it mënu koo wane nag wax dëgg Yàlla moom Yàlla dogal na amul. Ndax inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Julli moom ca waxtu wa rek la, su waxtu wa weesoo loolu moom kenn tegatu la ko. Julli moom waxtu wa rek la. Te nit ki su fekkee dafa wax ne Yàlla moo gën a màgg ca moom, kon lu mu mën a jàpp, lu mu mën a doon lu ne, su waxtu julli jotee lu mu mën a jàpp na ko bàyyi, su dee Yàllaa gën a màgg ca moom, julli ba pare dellu ca lam ne woon. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la borom bi jàngaleel boppam ci loolu ñuy wax fay julli. Nga xam ne kon fay julli du njàngaleem Yàlla, ndax Yàlla julli da ko wutal waxtu, te lu mën a xew ci waxtu woowu képp lañ ko def, te moom leblewu ko. Lu mu leblewul nag moom wax dëgg Yàlla nit ki lu mu leblewul du ko fayloo, Yàlla lu mu leblewul fayloowu ko kenn. Kon loolu mu doon loo xam ne it wax dëgg Yàlla kenn ku ci ne mën na koo xamal boppam.